Greetings, wonderful viewers and audience wherever you are in the four corners of the globe, that is the world. Well, this is Atlantic TV, the home of TV Revolution. As usual, we are located in the little smiling coast of West Africa, the Gambia, our homeland that we love dearly, and our studios lucky enough again to be at the West Coast region side of Gambia, especially Kombo South, and that is Farato. Well, this is exclusive interview, and we are coming to you live from our studios. Well, as usual, in this platform, I bring in people, like I say, all walks of life and groups to discuss about, I mean, things that they do, and that actually can be a life changer, to change the narrative positively. It's all about why I bring this exclusive interview. One of the most followed platform right now, and we want you to be tuning and then, yeah, and of course, like we said, I mean, and change life of everybody. We all have a story to tell, and we all have associations where we belong, and then try to initiate something that is beneficiary to our community or to the entire country. Well, welcome to exclusive interview. My name is Bakary Manneh, fondly called Big Sam, the host of the program. And today, my guests are from Baron Guwarr. Baron Guwarr is a Manjago word, I beg your pardon, which means good doers. Well, these are the guys that I'll be talking to about their projects and their program, forthcoming program coming up, and some of the community initiative. But it's going to be a little bit diverse because we'll be speaking in, of course, Manjago and any other language, and some little bit English in this program. And I'm joined here by Sana Bass, who is the president of the association, and of course, Simon Mendy, the chief organizer on the right. And then we have our next guy will be coming on later, who is Jibril Bass, the guy with the finance. Gentlemen, welcome to the program. First, Sana, welcome to Atlantic TV.
Good morning, everybody. I want to welcome everybody in this program. My name is Sana Bass, the president of Baron Guwarr Club. Maa ngi nuyu suma mbokk yi, képp ko foo nekk rek maa naa nuyu. Man maa nekk Sana Bass, maa nekk njiiti association bu ñuy wax Baron Guwarr Club. Ñoom ñoo dee def mu nga xam ne lu baax la, mooy Baron Guwarr. Jërë ngeen jëf.
Waaye Manjago nag baax, soo waxul Manjago dañoo tas programme bi.
Waaw.
Ana Njaago ak soose ak yow tamit làkkal Njaago.
Mawlin mbos bayiti njëbling tudu Manjako tina ci dibak ci rek mawlin mbos. Manjaka Sana Bass, ñi cung nasing Baron Guwarr, banjeki Baron Guwarr ti ucak njawi kon do mbos Gambia. Anu wole si mbos bling tu ñano ñatim ci rek nati utan Gambia ma woli mbos.
Thank you, Sana. And now we go to Simon. Simon is the chief organizer. Very important because they're the one that organized program. Simon, welcome to this program. And you're free to speak any language, please. It's a diverse program.
Thank you, Big Sam, for welcoming us in this platform. Greeting each and everyone who is following this show today. We are here today to represent an association called Baron Guwarr. My name is Simon Mendy, as Big Sam firstly mentioned, who is the chief organizer of Baron Guwarr Club. And we are here today to have a chat with you on our activities that we normally do yearly, that is the Miss Manjago competition. It's a thing where we call on the youths, the young people of the Gambia, especially in Manjago, to showcase their talents and culture.
All right, we'll talk in details about the program.
Sure.
But do you have any other language you want to greet before we?
Yeah. Maybe my fellow Manjagos.
Yeah, go ahead.
Bayiti nyi Manjako mo lend mbos, und kako ku witeti brumunditi Baron Guwarr, biki meki unda natar Miss Manjago competition. Jika jakon Simon Mendy, nanci nawek bayetis ti Club Baron Guwarr. Onda nyanin jakabof buci biti na yendi tintari. Ndabara.
Thank you so much. Although I don't know what he even said, but I know the listeners out there know. Now, moving on, yes, we can see who speaks who which. The first question is an open one, which is, yes, Baron Guwarr. Even my chief editor or my TV head was telling me, is it Baron Guwarr? Baron Guwarr. So tell us about Baron Guwarr, why it is formed, when it is formed, and yeah, something, yeah, Baron Guwarr itself.
Thank you very much, Big Sam. And first, I would like to give an overview of when it's formed.
Okay.
Baron Guwarr was formed in 2016, Sometime in the September, when we formed this club, we as young, young people of the same age bracket come together and decided to form an association to say, why not we form this group and come together, know each other or know one another, irrespective of where you come from, whether you are from Kombo, Niumi, we come together and form this association. One is to unite everybody, that is to unite ourselves as young people and know one another as Manjago's. So that was the first thing that we said, okay, this is why we are going to form this club, to unite all the Manjago people, to unite ourselves and know one another as Manjago. So that was the formation of the club, 2016. And initially we started with the contributions to at least have some funds gathered in this club, so that whenever we want to do something, when somebody has a naming ceremony, when somebody has a wedding to plan, we come and support physically and financially. That is how it started. And then we come up with a thought to say, what can we do for the Manjago community as a whole? Then we started bringing ideas and thoughts together. We said, this is one of the ways that we can help the Manjago's by bringing life our culture again, because it was in the verge of dying. We all know how culture is nowadays. We are now forgetting our cultures from our various ethnicities. But then we said, okay, what can we do for the Manjago's? Let's try to bring culture life or culture back to life again. So this is why we said, okay, we are going to promote our cultures. And this is why we say in our own language, say, Banjanjang Nundema. That means youths and culture. This is the main purpose of forming this club now.
Baron Guwarr.
Yes.
Okay, Simon, maybe I want you to come in that in Manjago a little bit, as he said, on Baron Guwarr for those watching.
Okay, bayitinji just plenty kotis ti Baron Guwarr uleri mewi unda natan club ki unci uwanu 2016, acima ko yampi pururi Manjaku wat ngeme bling. Uleru muntu uncu uleri mewi unda natan club Baron Guwarr. Und biki mewi ki unda ciri ba nyam Baron Guwarr, und duru aron ja. Nda jung tembut njaka juklar kot lolo njaka bofrang gwejat. Njaka melar ti njaciti, njaka purir pici balolo. Ti komuntung und natang club ki meki cupum Baron Guwarr. On kurondi caka surung te bi nun tariwi.
Thank you, Simon, for that one. Well, viewers, sorry that I lose my voice. This is not my voice, but I got a cold, so you can understand. One of my camera assistant, Aliu Dahaba Momo Jos, Philippine, you know, but then I'm trying. Edu, thank you for that wonderful stuff that you make me to feel comfortable. That's my favorite cameraman. Moving on, Sana, as the president of this association, what is your work? What is your daily? Can you define what the president do in this association, Baron Guwarr?
Thank you, Big Sam. The president, well, does not do much, as we all know. The leader is just to give directives, instructions, and it is done by the members of the club. So, as been said, I am here to coordinate.
Okay.
I ensure that whatever should be done, I make it available and the work is done. With my executive, my able executive members that are very much helpful when it comes to making sure that activities are done, plans are put in place, policies are put in place, and we work towards those policies, those plans, in ensuring that whatever activity that we are planning to do, it is done successfully. So basically, those are my responsibilities as a president. But again, to facilitate, to ensure, monitor, and see that those things are executed as expected.
Expected.
Yes.
Quite a good one. I have a very important person in Simon. Simon is the chief organizer. When we call organizers and competition heads are the one that organize everything. Simon, in any language you're free, even in Manjago, what does Simon do in a daily basis with Baron Guwarr?
Boobu dinaa ci pen si wolof, suma mbokki wolof yi, ndax ñu mun a dégg tamit.
Waaw, baax na trop. Kon yow lan, as a chief organizer, lan mooy sa tànka bi ci Baron Guwarr? Aw luy sa liggéey maanaam?
Yeah, man suma taxawaalu si Baron Guwarr as a chief organizer, man maa dee taxaw di make sure ne everything Dox nañ accordingly, much especially suñ amee activities like programs or luñ war a taxawal daar bi biir Baronguar. Man maa dee taxaw joxe directives, make sure lu nekk dox na nu mu war a doxee.
Okay, a little bit that on Manjago or English, preferably English.
Okay. What I was trying to say is my role as the chief organizer in Baronguar Club is make sure things work accordingly when there is an activity regarding Baronguar. As the chief organizer, I oversee everything that is to be done.
Okay, quite amazing. It's exclusive interview coming to you live on Atlantic TV, the home of TV Revolution. Once again, Yeah, you're most welcome.
Can I like to comment Manjago?
This is an open one. You boy.
Bayi nye Manjago kombe dombi njati ulerum pare na nul Simon complaint ne wonde won shokun banya begim na sikun nataru kun kawara katota kawara Manjago ki nji chuna si tek na sin koyni rowi citu kon dambe mak kalent konke prora na banja begim na sikiti on table lempul bi ko bi prora na pare rutu kon ke ko ba ke pro chung lemp nul na njina si Simon na ci na je na ci ewtu petis banya chung organizer kana kalem na banyanul bu make sure ne ko ngale bak nga ko ke prora no ba ngale pro prora bi ko bi prora ti uburu prare program wa chung ngale ko ngale tebisin.
Okay, quite amazing. Bolongwar is in the house. I think you formed in 2016, right?
Yeah.
So that's about 16, 17, 18, 19, 20, something like 9 to 10 years, right?
Yeah.
Wow. All right, tell us, during this tenure, what are some of the projects that you guys, I know including the Miss competition for the Manjago, but tell the viewers what are some of the, I mean, projects that you run?
Yeah, thank you, Big Sam. Well, what we do is we've organized Miss Manjago program. That is what we do to ensure that Manjago culture is known to people and it comes back to life to people by not only saying it, but practically showing it to them. This is why we usually organize Miss Manjago pageant, beauty pageant. It's not only about beauty, but it's also about showing our culture, what then used to happen. People know it and they see it. This is why we organize this Miss Manjago program. That is one of the projects that we do. Also, giving back to people. When we do these programs, we give back to people by coming to support us. The monies that we gain, or the profit, the small profit we gain from the program, we give back to people by helping them.
It's like community initiatives.
First, yes, it's a community initiative.
Okay.
First, we started with what? Giving scholarship to outstanding students, that is from grades 9 to going to grade 10 onwards, senior school. So we started giving scholarship to them by providing learning stationaries to them to help them start their school at the senior sector. Then from there, we also shift our attention to disaster. We help our Manjago community that are affected of disaster. We also help them to ensure that their damages are restored back to them. We bring them back to their position. So these are some of the projects that we embark on when we started this program.
Programs.
Yeah.
Simon, as the chief organizer, you have some projects that you run, especially as the chief organizer.
Yeah, pour eggali leen lu suma président bi doon wax rek, mooy Sana Bass. Ñun buñ taxawalee association bii di Baronguar atum 2016, dañ toog bu ñoo meeting, ñu ne nañ def loo xam ne at least dina impact society bi. Association bi bu mu nekk just for fun, teg xaalis ñu dugal ko ci banque bi bàyyi ko foofu. Si lañ initiate Miss Competition bi, ci li nga xam ne ndaw yi biir Manjago society dañoo ñëw wone seen aada ak cosaan. Emut si wone Miss Competition, ñun emuñ si wone rafet rek, dañ dem tamit ànd ak aada ak cosaan. Nekk na li nga xam ne bokk na ci biir programme bi.
Loolu mooy first initiative buñ dooree as Baronguwar. Bañ fa jógee, after liñ dajale ci programme boobu, loolu lañ dee delloowaat di jàppale nit ñi nga xam ne dañ ci soxla. Luñ njëkkee mooy scholarship trust fund. Joxe nañ scholarship trust fund, maanaam jëndal ndaw yi ñi nga xam ne dañoo jógee grade 9 demee ko grade 10, dañ leen di sponsor ak yëfi jàng, ay book, pencil ak yooyu noonu lu ñoo soxla ci school daal. Bañ fa jógee, jàppale nañ tamit nit ñi nga dañ dee jàppale tamit nit ñi nga xam ne dañ am yaaxu yaaxu ci biir taw, maanaam xam nañ taw nu mel Gambia, néeg yu bari dañoo am problème, nit ñi dañoo am problème ak yooyu. So nit ñi nga xam ne dañ am yaaxu yaaxu ci taw bi, jamono taw bi, dañ leen dee jàppale tamit ci li nga xam ne moo jógee ci programme yi Miss Competition bi. Duñ dee dajale xaalis rek dem dugal ko ci banque bi mbaate ñu si ñu séedoo ko ñun ñu duñ ko dee pati, dañ ko dee delloo ci nit ñi nga xam ne dañ ñëw jàppale ñu ci programme bi.
Party. In Manjago, because we'll get the finance guy here, but before then, Simon have to stay with me for a while because of the competition is what we're going to talk about. Can you relate it to Manjago before we go to Simon?
Yeah. Bayti kombi ndon ci kan tibis na Simon to English na jaking wonde ko nde natarewi wonde natare puja wonde tun sham to kotlorong bon ko def ke jukan wulte bank wonde ja wondro Miss Manjago wonde paril ko wonde kan gurul on ka wuta ke jaju cham nanon ka kati banyambe kim lesi ko kal tenkondo ko chung wonde chaksan we wonde chaksan puten ko pari kol be kim lesi ki boko bu kay carte barare ke carte war te bi jangir kal puti puti ikoli wek on jon ka tenko kal ti ko bi jangir na ngi buk ngi ba feringi pour ndon bi jangir kal ka pour avancer woli on chaksan won wala re on kuri programme kawaraki o pontul kaka on jon ka teng banyambe kim lesiki manjako be kim lesiki boko ito kala yir wala subala choki tokal pour on ka teng kal kawolo kal saku mane na cement imlesi wutu bu kaka ka wuti bi pure dundale na milio kal ka wutati baro nang si wul shun ko imlesi undron karo on ciun karawul ci ya on pare katotala kawaraki ci Miss Manjago competition ti programme pe wolin jo man tebi sinut manyaka mebling tu.
Thank you very much. You're watching Atlantic TV, and this is called Exclusive Interview with Baron Guwarr. Before you leave us, Simon, this is about on the 1st of November. In fact, that's why we're here. The Miss Manjago is going to be out there at Fajikunda St. Charles Waga on the 1st of November. Can you, yes, 2025. Can you give us, before you take the floor, can you give us this day, the organization aspect of this? Because it's going to be, I know it's going to be one of a kind. In fact, Atlantic TV will be broadcasting that program live for our viewers out there, inshallah. Yes.
Thank you, Big Sam. That sounds nice to hear that Atlantic TV will broadcast the program. Yeah, ci bés bi le mooy on the 1st of November, mooy bés bi nga xam ne dañoo taxawal Miss Manjago competition. Nekk na bés boo xam ne ñun ñu ngi ko pareyaas bu baax. Ñun ñi nga xam ne ñun ñooy Baronguwar, ñu ngi ko pareyaas bu baax. Suñ contestants yi fu mu nekk ñu ngi train, door nañ di pareel bés bi tamit. Luñ lu ñoo def si wan luñ dee def si programme bi mooy ndaw yi biir Gambia, mooy Manjaago, ndaw yi Manjaago yi dañoo ñëw wone seen rafet, wone seen aada ak cosaan ci bés bile. Dañ dee am tamit awards yi nga xam ne at the end of the day ñi di xëccoo kuy nekka queen, dañ dee am awards yu ñoo jox gaay ci bés boobu noonu.
So daal ñëpp nañ ñëw daal on the 1st.
Yaa ñëpp.
Ban kàddu nga am pour gars on the 1st?
Am kaddu bu ma am pour gaay on the first mooy na ñëpp ñëw, ñu na ñëpp ñëw ndax ñu teewee ci bés bi leen, ndax ñu xam tamit ñun ñi nga xam ne xamuñ, dañ réer cosaan naka la, ñun ñi nga xam ne dañ réer suñ laaka yi, because léegoo léegi dangaa gis koo xam ne mu ne la: "Man njaago laa, waaye dégguma njaago." Keroog boobu soo ñëwee dinañ la njaaga, dinañ la utal ku laa jàngal njaago. Man njaago laa, waaye xawma seen cosaan, Xawma seen aada, xawma njaago yi fuñ jógee, xawma luy seen toogi cosaan ak yooyu noonu.
Waaw.
Bés boobu nu le loolu yëpp dina fa am. Dinañ wone cosaani njaago naka la, suñ tooga yi, suñ laaka bi ak lu ñoo def, li nga xam luñ dee def si suñ cosaan.
Boobu.
Loolu yëpp dinañ ko wone foofu. Soo programme bi emut ci wone rafetaay to kese, dafa ànd ak aada ak cosaan.
Ok, dafa ànd ak aada ak cosaan ak cosaan, yeah. Fantastic. And Bas, this is coming to you, the president. Tell us all we want to know about the Miss competition on the 1st of November at St. Charles.
I am telling everybody to come and be part of this show. It is one of the biggest show that is coming, Miss Manjago Competition 2025. Big Sam, I want to let you know that we have been organizing this program for like, this is the fifth edition. We have done one to fourth edition. But then this will be one of a kind because we have put all the plans in place. In fact, I am happy to tell the viewers, like you said, that Atlantic TV will come live there to at least yeah, to put the program live.
Stream it live. Yeah.
So that alone is one of a kind because we've never had that. This year also we have a projector that will also be outside St. Giles Hall to show the program live. So that's also another something that is coming, a new thing that is coming in this program. So this year also, we are bringing in some new things in Miss Manjago competition, not only limited to culture, not only limited to speaking the language or the customs, but again, the current happenings. When we say the current happenings, things that are happening now, and it is affecting us, the Manjagos, within our culture, within our society, our doings. So these are some of the new things that we have put in place to make sure that this year's program is one of a kind. It's a unique one. So this Miss Manjago competition, I am calling on everybody, irrespective of your tribe, being a Manjago, Mandinka, Wolof. Gambia is a country of what? Social. We are all socialized.
Very diverse, very diverse.
Yeah, we are all diverse.
Yeah.
So we are calling on everybody to come and be part of the program, to come and support us. We are doing this for people. It is not for only ourselves. When we are done, we give back to the people that gives us. So this is why we are calling on everybody to come and support us in this our program.
Thank you so much. Well articulated and well said by the president. Of course, that is Sana Bass. Yes, welcome the finance guy, Jabril Bass, the guy that have the money. So where he put the money, the Njagos, you have to ask Mr. Bass where the yéen na ko do ke min tole fo dugal suñu xaalis ba. Bass, welcome to this platform. Yeah, beginning, you can also, I mean, share with us some of Baron Guwarr and why you stand for, and some of the project that you're moving before we talk about the finance. I know they have talked about it, about giving back, but then a little bit on Baron Guwarr and you as a member.
Yes. Thank you very much, Big Sam. Thank you for giving us this. Thank you for giving us this opportunity to talk about our plans, our opportunities, and to talk about most of the things that we intend to do in this upcoming Miss competition. So si gàttal ma la wax tam jërëjëf.
Waaw.
Si noo ñu joxee opportunity pour nekk fii nii waxtaan ak ñit yi, wax ñit yi suñ bugga, wax ñit yi li ñoo si jafe-jafe yuñ toll, ak wax ñit yi tamit lan lañ bugga pour def si Miss competition buy ñëw nii.
Exactly.
Lu bëri lu ma bugg a wax nag, suma partner bi Sana moom wax na si lu bëri ba pare.
Waaw, ba léegi mën nañ koo bamtu, mën nga see delluwaat.
Waaw, waaye xaalis bi la nekkul si man moom si no comme na ko fëgee.
Ok, waaw, ñu tudd ba ñu tudd. Waaw, léegi daw dem naa xaalis bi dem ci te moom mooy fànn. Waaw, mais gannaaw Bass, waaw, wax ñu tuuti rek loolu bëgg a share ak suñu audience ak seetaankat yi.
Waaw, affaire Baron Guwarr bi nag, pour doore ko comme nu suma partner bi nu ko waxee, Baron Guwarr nag dañ jëkk a toog, ñun yëpp ay morom lañ, dañ toog waxtaan ne ku nekk isi sa xalaat ne waaw, ñun fu ñu nekk ñëpp ay morom lañ, bot ñun ku nekk ak soo jógee soo nekkee si àdduna fi nii, yow ni nga bugg a bàyyi dara lu nga xam ne even soo fa nekkutee sax keneen mun na si jëfandikoo.
Dëgg.
Ñu toog xalaat, kii ñëw different idea, alañ def lii, alañ def lii, xëccoo xam nga rek Pour ku nekk soo xëccoo daal pour lu baax la.
Waaw, exactly.
So bañ mujjee wax ne ñun de alañ def dara, because su mu nekk nii daal moom ñun suñ cosaan bi lu bëri mu ne dem, because ñun ñëpp ku nekk léegi mu ne tubaab def di ko tubaab. Ñu ne léegi fu mu nekk nii alañ isi loo xam ne fooye la bot jàngaan si.
Ok.
So ñu ne kon nag alañ ànda Miss Manjago bi, foofu lañ bëgg a def, because dañ bëgg a bàyyi li angale day wax legacy si gannaaw. Da nga xam ne suñ fi nekkutee suñ morom dañ soy mun a jëfandikoo.
Waaw, continue, waaw.
Waaw.
Waaw, some of the projects ak yow li nga gis, some of the achievements si diggante bi, xam nga.
Waaw, si project si wax dëgg ne Yàlla, si previous miss yuñ def ñi génn si nañ jàppale ñu, even though ñu ngi gën a sant ñi ñu gën a génn si.
Waaw.
Def nañ lu bëri lu nga xam ne in 2019 jot nañoo jàppale yenn victims, comme suma partner mi ko waxee, natural disasters, because time yi taw la woon, am na floods yi, waaw, ñu jot a jàppale gars yi si certain things.
Waaw, floods ak yooyu noonu, waaw.
Ak suñ current queen bi moom mu ngi am foundation, Girls Foundation, moom tam jot nañ koo jàppale tuuti si wàllu kaaraange affaire jigéen yooyu noonu tamit.
Oh, ok.
Ak school materials, comme ni mu ko waxee, am na yenn outstanding students yoo xam ne during the GABEC def nañ very wonders, am nañ results yu baax, ñu jot a jàppale gars yi tamit si materials, school materials yoo xam ne mun nañ soo jëfandikoo daal.
Yeah. So it's just like giving back to the community, get the culture, learn about the culture, be part of the culture, preserve the culture, and also give back to community.
Waaw, community, exactly, culture, waaw,
I think that's very important.
exactly, yes.
Waaye il faut ñu dellu si koppar gi. Yaa ngi daw ne koppar gi ameewut moo amee ala sax so lu mu lay zoom sax ñu ne Gabriel Bass Finance. Well, anyway, it's like xaalis boo leen dee am, I think already wax nga fu ñu ko dugal, which I think, to be honest, it's not going to their individual pocket. It's not going to, like I said, party on the beach. Well, sometimes like they say all work, no play make Jack a dull.
No problem.
But léegi-léegi sax ñu génn sax, xam nga si beach bi sax chill out and then make it good.
Waaw,
Ba pare meet new friends, I mean, waxtaan and all that stuff. Xam nga garden yooyu dafa fekk koo xamul da nga koo mën a xam foofu noonu.
waaw,
So I think those are important. But like I said, the finance is well spent due to where it's going back to the community. And then, yeah, I think this is just wonderful. I don't know, my surname is Manneh. I don't know how ma balante la ndax dinaa mën a dem Njaago. Waaw, dimbale ma balante la. Ah,
Non, ñun daal moom ku nekk, everybody is welcome. Ku nekk
it's welcome.
Yes, everybody.
balanta mun naa am sax soo ñëwee sax foofu noonu tamit, maybe you can change nga nekk njaago rek benn yoon.
Waaye on the post bi, yow sa ban message nga amal pour nit ñi ci wàllum, because boobu boo xam ne like ni ko président boo waxee sana dina nekk a unique one, dina am yoo xam ne amutoon te ñu faa ote ñëpp. Loo ñu bëgg a dénk oo loo bëgg a wax seetaankat yi?
Waaw, man de on the first bi du bés bu xam ne su ma sañoon si man kese ma def ko public holiday sax.
Ah yee, ñu toog nga xam ne dañoo jóg dem foofu noonu.
Waaw, jëf la dem foofu, kenn du sona, yow daa nga relax ñëw si bés bi. But on the first bi, bés bu nga xam ne fu mu nekk nii ñu ngi ko pereel, ñu ngi def suñ kéemtalaay kàttan pour make sure ne ku nekk soo ñëwee sa xel dina dal, di nga kontaan, di nga gis cosaan.
Ok.
Bu boobaa nag su ñëwee ñoo xam ne suma mbokki bacci yi o ñeneen mun na si uti ci o caméraman bi.
Waaw. Ay, Aliou, ay point.
But to summarize everything up, bés bu nga xam ne ci nu amee a ci nu lilia, let me say it in Manjago for ñeneen, a ci nu lilia njabling njaka chili nekk dafa nekk bés bu nga xam ne ñun njaago yi suñ doom yi dañu war a bàyyi ga ñoo génn si bés boobu noonu, because bés boobu noonu jàng emul si school kese.
No problem, you're welcome.
Big Sam, there is a lot to learn as an individual. Man dama believe na ne school, yes, baax na, but am na yéena nekkul school moo la ko jàngal.
Waaw, dëgg dëgg, gis nañ loolu, waaw.
Waaw, so lu may ñaan ñetti moo nekk bés boobu noonu na ngay ñëw teewee jàngal lu bëri si cosaan, jàngal lu bëri si nit yi. Yow sa boppa sax ni nga mën a meet ak new people, yaa mën ngaa jàngal lu bëri si diggante boobu noonu. So ñun when it comes to the finance part, Big Sam, there is something that I want to make clear here.
Yeah, actually, go ahead, go ahead.
During the registration, because dañ am form boo xam ne if soo bëggee participate da ngaa fill the form, and the form costs $500.
Ok.
But Big Sam, ma wax la lii tey, maybe ñu bëri xamuñ that $500 suñ la waxee ne dalasi sax duñ ko dee lekka foofu noonu. The same 500 goes back to the contestant as fares pour nga fayee ko yóbbu ko.
Waaw.
So isaa si dañ laa wax ne dénkaane ñu sa xaalis bi, soo paree dañ la koo delloo.
Ok. Dañ la ko delloo. Ki seen rehearsal yi, training yi nii.
So exactly, waaw. So every time su ñëwee training during weekends, ku nekk sooy dellu ñu jox la pass nga dellu. Suñ sañoon sax suñ amoon moto mun lañ laa drive sa kër, just to give you that comfort, nga make sure ne you'll be comfortable enough.
Waaw. You know, Sana, why do you normally do the training, the rehearsal?
Yeah, we normally do the training in Saturdays and Sundays.
Venue?
Venue St. Charles Hall, foofu lañ ko def. That is where we do the training.
Okay.
And the time is from 4 to 6 o'clock in the evening. Yeah, so that everybody will be on board, because usually in the mornings we have activities and so on and so forth.
On board. Yeah. I mean, yeah.
Yeah.
But before, what's your most important message you want to send across regarding this Miss Manjago on the 1st of November?
Yeah, just like I said initially, and just like Gabriel said, we are calling on everybody to come and support this program. This program is also a learning point, just like Gabriel said. Learning doesn't stop in schools or classes, doesn't stop at home, but you can learn even elsewhere. So this is why this program is also a learning point for all the Manjagos, and even people within the other communities can also come and learn something from this. So that is why we are calling on everybody to come and support us in this program. Especially, I want to talk about donation issue.
Okay, quickly.
We have been challenged since inception, since we started this program.
Okay.
We have never had a sponsor or a support, a donation from an organization or an individual to help us in this program.
But you do write to them.
We do write to them.
Okay.
Even our colleague Manjago people, we write to them. Organizations, we write to them.
They should come.
But we are yet to have response. We are yet to have people to sponsor us. As we speak, the money is solely from our pockets, our individual contributions.
Wow. So please come on.
Very challenging, very challenging. But we want to still push and see. We want to still go forward. We don't want to relent. We don't want to give up. So this is why I want to call on everybody. You can support us in any way.
Especially Manjago bi ñu ne ànda soo wàccee sa ànd wala fa ko wax de ànda boo dem fekk fa borom toog de si yéen la war a doon ngeen jàppale ñi si di wax nañ leen xaalis bi fu ñu ko dee dugal.
Yeah.
It doesn't go to them, so it goes back to the community. I think it's something that dañ war a jàppe. Waaye Simon, yow wax ji ñaara de da nga dooree Manjaago nga kot ko dem wolof, yow di nga sax mujjantel bi Manjaago ngaa dem.
Definitely.
Waaw, sana yow mun ngaa la because waxtu ba ñu bëgg a jàmm, waaye yow you can continue. Moom dafa tàggatoo si njaago.
Yeah. Comme ni ma ko doon waxee rek, di lu ñu dee gën a sonal mooy dimbal, duñ dee am dimbal. Ñun suñu xaalis mu ngi dee génnee suñ poos yi, boobu lañ dee jël pour mun a finance Miss Competition bi nii, te daf dee over jafe trop ci ñun, because soo xoolee ñu ngi liggéey, waaye dañ am njaboot, dañ am family, dañ am suñu raka yi ñu nga xam ne dañ leen war a jàppale. Waaye with all that sax, léegi-léegi dañ dee bàyyi ñeneen ñi ñu make sure ne xaalis bu ñu am ñu spend ko ci programme bi, gis ne programme bi dox na ñu war a doxee. Waaye nag Big Sam, loolu nag du wax ji, dañ soxla ndimbal, dañ soxla ndimbal ci képp koo nekk, wane jaago nga, joolaa nga, séeréer nga, ndimbal daal dañ ko soxla.
Ndimbal la ci fekkal kon.
Nguur sax dañ soxla nguur bi.
Waaw, nguur gi sa jàppasi non community la because loolu la nguur
Waaw, mu jàpp si
Big Sam,
ga am.
because
pour aat si lu mu wax noonu, soo gisee Miss Manjago sa trend buñ nekk di demee nekkut consistent comme su ñun suñ bëgga yearly event la war a nekk.
Waaw, ok.
But soo ko xoolee, dañ ko def 2017, ñu skip 2018, ñu ñëw 2019, ñu skip 2020, ñu ñëwaat 2021, so ñu 2022 ñu def ko 2023 bi nii. But soo xoolee within that period, Waaw, so because finance bi nekkut fa, so by force every now and then ñu war a dellu gannaaw, comme gay ne xar suy uti doole daal ba mu dellu gannaaw door a ñëw kanam.
Waaw, pour gather something. Waaw. Ok. So before Madam Simon tàggatoo, ndimbal suñ ko buggee naka la di, what are some of numbers or where can they meet you?
Well, they can reach out to us. We are going to leave our television, our lines here.
No, you can tell them. You can tell them we are live.
Yeah.
You can just tell
My line is 717-9429, 717-9429, 319-8349, 319-8349.
again.
You can reach out to me, and also my treasurer or finance will give you his line. You can always reach out to us, and you send your contribution, your support to us, and we will definitely appreciate it. Whether in cash or in kind, definitely will be appreciated.
So if they want to meet you in physical, where can they meet you?
Also, if you want to meet me physically, you can just give me a call. I am in Kembuje, I am in Brikama, I am always in Kembuje, I am always in Brikama.
Okay.
Within West Coast here, you can always call me and I will meet with you. You can come to me if you wish. So that's not a problem. Come, let me say it in Wolof.
Well, quickly, because what jeex na de,
Lu ñu wax mooy ndimbal bi rek, ku ñu bëgg a dimbale, mun nga ma jotale ci line bi ma wax nii, mooy 717 9429, 717 9429, 319 8349, 319 8349. Soo ma bëggee gis tamit pour jox ñu sa ndimbal boo amal, boo ñu amal, mun nga maa call. Maa ngi Brikama, maa ngi Kembujee, fépp bu foo bëgg ma fekk la rek, dinaa ñëw fekk si la foofu noonu. Soo ñu bëggee dimbale, dañ bëgg, dañ soxla ndimbal, ñu ngi ñaan ku nekk foo nekk rek, ñu ngi laa ñaan.
Jërëjëf. Nga dimbali ñu am waxtu bi dem na. Simon, naka Gabriel, mujjanteel, what's your final word? Si njaago laa bëgg nga wax bi na gaaw tuuti, waxtu bi jàmm.
Yeah, bayti ñi manjako manyanen ki nyanen na chili bling on the November 1st. Njaka aci nunja, njaka bofarawul, njaka nont, njaka juk, njaka gar sarfitis. Na beli banyam fer betenkind. Karanya na wutania bukind bibi bematirunu na barang.
Waaw, foog mu di wax loolu, su waxul loolu ni nga. Finally, time is gone. What's your final word, quickly?
Yeah, my final word is thank you very much. We appreciate those that are helping us and those that want to help us. We are still in definitely need of help. Jërëjëf suma mbokk yi, waxtu bi mu ngi ñëw jeex ni, ñu ngi lay naa ñaan rek ñëw leen teew ci programme bi, jàppale leen ñu, ku ñu jàppale, ku ñu bëgg a jàppale moom, ñu ngi soxla seen dimbal. Jërë ngeen jëf, ñëw leen, seen programme la, duñu du suñ bos, ñun ñoo ko dee organise rek, waaye yéen a ko moom. Jërë ngeen jëf.
Thank you so very much. We come to the end of this wonderful program.
Njaago.
Quickly.
Mambara leen bayt nji no ka jen rek da peneti programme pi 1st November wona ñaari da ngale putenkond ba jeke putenkond abangale ke putenkond da putenkond ronde ti numéro rek ndekond da barang.
Thank you very much. Jërëjëf na Barak, you know, comme ni ngeen ko waxee. Thank you so much. We come to the end of this wonderful. It was myself, Bakary Manneh, Big Sam, the host, and Baron Guwarr. That simply means good doers. And it was Sana Bass, the president, Simon Mendy, the chief organizer, and of course, Gabriel Bass, the finance. And it's all about Manjago, Miss Manjago, and traditional culture display at St. Charles Lwanga Hall, Fajikunda, on the 1st of November, 2025. Make it a date. Thank you so much. Before I go, big thanks to Aliu Dahaba, my camera assistant, and my, of course, favorite cameraman, Edward Nohabaji. Thank you very much. The ladies team, and of course, the man behind the scene, Matar Jub. Thank you so much from me, Big Sam. We'll come with more interesting, exclusive interview with you. On that note, thank you very much. Bye.